Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñu boroom mi nga xam ne moom moo yor njëggal, Yàlla nañu boroom bi boole baal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañu Yàlla boroom jaam ñi. Alhamdulillahi xaq xamdihi. Sant nañu Yàlla dëgg dëgg cant. Sant nañu Yàlla gannaaw ba mu ñu mayee ñu fekke tabaski, ndax fekke tabaski rek jar na sant Yàlla. Ndax am na ñu nga xam ne nege ni daaw fekke woon nañ ko, waaye ren gii Yàlla dogal na fekkewuñu ko. Nga xam fekke gi rek doy na ak cant. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sant nañu ko ci lu nëbb ak lu feeñ. Sant nañu ko suñu biir xol muy lu nëbb. Sant nañu ko ci lu feeñ, moo xam kàdduy cant yu ñuy wax ci suñu làmmiñ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla. Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukratan wa asilan. Sant nañu Yàlla ci lu wér a wér a wér. Nga xam ne cant gi ñu ngi koy jokkale rek mboolem cër yi, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la ci bisub tabaski bi, moo xam yére la wala mbubu mu rafet mu ñuy sol ngir màggale ko bis bi. Mboolem xewal yooyu yëpp ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Santal sa borom ci xewal yim la defal. Nga xam ne bisub tabaski bisub cant la, bisub cant la. Ayaamu tasriixi, ayaamul akli wa sarbi wa zikrillahi. Ayaamu tasriixi, nga xam ne ñetti bis yooyu nga xam ne mooy bisub tabaski ak bu ñu tabaskee ba sa suba ga ak gannaaw suba ga, ñetti bisu tabaski yooyu yëpp di bisu yu nga xam ni bisu ngëneel la, bisu la yu nga xam ni bisu yokku la ci saayir ak ci baatin, ci wàllu leer. Bis la yu nga xam ni ngëneel yi mu làmboo bari na lool, moo tax ñu tuddee ko ayyaamu tasrih, te mooy fukkeelu fan bi ak benn ci tabaski, fukkeelu fan ak ñaar bi, fukkeelu fan ak ñett bi. Te loolu mooy 11e jour bi ak 12e jour bi ak 13e jour bi ci calendrier musulman, xam ne mooy ñetti fanu tabaski. Xam ne loolu yëpp di bis ba nga xam ne bisu cant la. Ayyaamul akli wa sharbi, bis la bu nga xam ne dañ ci lekk di ci naan, waaye lekk ak naan googu donte daan nañ ko aadoo saa su nekk, waaye buñ ne ayyaamul akli wa sharbi ñu tuddee ko, loolu mooy lekk ak naan gi ñu jëf ci tabaski. Loolu ak cant la, ndax loolu yëpp day duggaat ci fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Wa zikrullahi doonaat bis bu nga xam ne dañ ciy fàttaliku Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na digle ñetti fani tabaski ñi ci baril lu ñuy wax kàddu yi, nga xam ne nee na kàddu yi buñ ko dee wax buntu asamaan yi day ubbeeku, buntu asamaan yi day ubbeeku, buntu yërmande yi ubbeeku. Xam ne loolu mooy allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asilan. Allahu akbar, Yàlla ku màgg la, kabiran ku màgg màgg la, ak màggam amul fu muy tàmbale, amul fu muy yem. Walhamdulillahi kasiran, sant nañ ko moom suñu borom cant yu bare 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 bare. Nga xam ne baatub subhaana daa di ñëw, wa subhaanallahi bukratan, nga xam ne subhaana bu duggee rek day indi mboolem asma wa sifaati, mboolem tur Yàlla yëpp day daal di dugg baatub subhaana. Moo tax bu ñu nee subhaana Dañ naan sellam ga, sellam ga ñeel na ko walis sori ko lépp lu nga xam ne ak manqué la wala ak matadi la, loolu lu sori Yàlla la. Moo tax baatu subxaana day daal di dugal mboolem tur Yàlla yëpp lay dugal. Moo tax baatu subxaana doon lu kawe kawe kawe. Wa subhaanallahi bukratan, kooku nag moom la ñuy sàbbal bukratan ci suba, wa asilan ak ngoon. Xam ne moom la ñuy sàbbal suba gi ak ngoon. Xam ne kàddu yi di ko baril ci ñetti fani tabaski wala ci weeru yëpp, weeru tabaski bi yëpp, lu ama am solo la. Waaw, lu ama am solo la. Ndax kàddu la yu nga xamante ne di ubbi bunti yërmande yi, ubbi bunti asamaan yi. Xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci joxe ndigal. Bu ko defee di ko baril am na solo lool, am na solo lool. Bu ko defee ci kàddu yooyu yëpp ay fàttali lay doon rek ngir ñu xam ni bisub tabaski bis la bu nga xam ne bisub cant la, bisub cant la. Waaw, xam ne mbooleem liñ ciy def yëpp, moo xam xar mi ngi ciy rey ak lekk yi ngi ciy def ak naan yeeg solo yu rafet yeeg yooyu yëpp, jubluñu ci dara lu dul sant Yàlla rek, jubluñu ci dara lu dul sant Yàlla. Moo tax cant googu noonu mboolem jullit yi ko def yëpp, suñ borom mi nga xam ne mooy nangu cant googu nga xam ne cant nañ ko ci bis bi, Yàlla na saa borom boole nangu mbooleem xeetu cant yëpp bi nga xam ne defal nañ ko ci bis bi. Yàlla na ko suñu borom nangu bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te bul tëb rek nekk bisub cant,